Kon waa koñ bi kaay leen xool, waa koñ bi kaay leen seetaan Jàmm ji info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi, e pa fay jantal pa ak pa mbaay woy sama nday léeg-léeg ñu war waru gàlle waaye Ouzin taw bi ci kër gi mooy taawu pa fay du leen may dara. Woy sama nday Rama mooy séeri jantal pa soxna woy sama nday mooy séeri fay ne gisal usaas bi si koñ bi xoolal léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow mu leen di waar ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Woy sama nday neel ñetti paa yi ci koñ bi kooru ren.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution, kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la, ah loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax résultat immédiat, xelwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah way fal yaram baa ngi fii. Te it képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi. Daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye, numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex.
La soo ba ngay xëy di wër wër ba sonn, nit ñi liggéeyul. Avec ça ñu ne boo koo ci wax nag fi mu toll nag mu nekk président liggéeyut liggéeyut, ñoom ñoo liggéeyut. Ñaata restaurant wër soo ba léegi maa ngi wër ay restaurant, bu ma ñëw mu tëj, fermé, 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 pas ouverte. Avec ça ngeen da ngeen liggéey, bu ngeen jógee naan président liggéey, président liggéey, yéen xam naa yéen liggéey yéen. Léegi yéen du ngeen jaay weeru koor, xanaa weeru koor du ngeen ko jaay, dañuy kala nax baax na.
Njaago ñoo mën togg, ñoom dañuy togg ni moo tax secours baax. Man li moo tax may sawar du luyee njaago sama kër, parce que moom à tout moment dafay sauvé.
Waaw Père Faye. Tegal dellool. Tegal nag bi. Tegal nag bi. Kay kay. Kay gën gën gën. Philippe.
Di defa nag mbir du noonu. Yow lu nekk nga rek Philippe mbir loo gis waxtaan la. Ah ba góor du gaaw woote waaye tamit yow nit la nga bëgg woote.
Yow xanaa wooroo yow.
Ok.
Xanaa wooroo.
Loo gis waxtaan la.
Waaw, bàyyi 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 bàyyil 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 bàyyil. Talalal.
Eh waa oh yow mi yàgg ngaa mar yow ah ah.
Yow doo ma déggee noonu yow doo taxawal.
Waay Moussa yow lan la doo ko ndànk.
Lu nga jël place bi. Lu tax nga jël place bi laa wax.
La met.
Mais na benn ma métti kay.
Waaw léegi man naa dem fi met à fay mooy mu boo may la kii fataas mu jeex liquide loolu rek la.
Ki doo ma yow lii de.
Ah wala yow Waaye sa yoon nekku sama ñàkk a woor nag sa yoon nekku.
Del wor. Jaaral lii.
Ba baa may benn nag. Na fi yem nag laa wax, na fi yem, xam naa li ma la wax baax.
Kon waa koñ bi kaay leen xool. Waa koñ bi kaay leen seetaan Jàmm ji info. Gisal ñetti paay ci koñ bi. E pa fay jantal pa ak pa mbaay. Woy sama nday léeg-léeg ñu war waru gàlle. Waaye Ouzin taw bi ci kër gi mooy tawu pa fay du leen may dara. Woy sama nday Rama mooy séeri jantal pa soxna. Woy sama nday mooy séeri fay ne gisal usaas bi si koñ bi. Xoolal léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow mu leen di waar ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Woy sama nday neel ñetti paay ci koñ bi kooru ren